Jàll ci anniversaire yi, Apulaay, très rapidement balaa ñuy tàggatoo, puisque tey xaw na noo déborder. Xam nga débordement moom, c'est pas le débordement, mais bon, on n'a pas le choix. Man maay seex débordé. Dañuy njëkkee ak attention, regarde les photos, voilà, très rapidement, et les messages qui viennent en temps réel et en même temps. Donc dañ ci jàllale lu ñu mën a jàllale rek. Bii mooy Aïssatou Astou Ndiaye. Joyeux anniversaire donc à Astou Ndiaye baax yaay borom Sweden. C'est de la part de Mounas Ndiaye depuis Cambérène qui te souhaite beaucoup de bonheur. Joyeux anniversaire donc à Astou Ndiaye. Joyeux anniversaire à Ndiémeka depuis Parcelles, borom Boutisi, ñu ngi koy ñaanal moom itam gudd fan ak wér. Joyeux anniversaire à Prince Talla Ndoye. Prince Talla Ndoye, c'est de la part de Bijou si, xaritu Bijou la, càmminu Bijou la. Nee naa la may géwél man ngeen yónni, bàyyi leen may wax, voilà, mënuma ci wax ngeen di ci wax, day doon répétition ak redondance.
Waaw baay.
Voilà, donc càmmiñu Bijou la, nee na mu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Happy birthday donc à Prince Talla Ndoye, c'est de la part de Bijou Djibisi si Amito. Xale bu jigéen bi kat daa lakkal far bi bébé, mon bébé, di ko woowee nu nooy. Far wi jékki-jékki ne ko: "Waay woy yow yambar yi nga may wooyu, doo ma wooyu lu dëgër, ay bébé, ay yu dama nga da nga may wooyu lu dëgër, ay Dangote ah."
Nu ko ne moo konkorong.
Ay mon bébé, moo ay woy waxu yambar yi, lu tax nga may woowee ay bébé, da nga may wooyee lu dëgër. Dangote, mon ami Dangote, 25 rue Magenta Pantin.
Waaw, loolu leer na bon.
Voilà, donc bon anniversaire à Prince. Joyeux anniversaire à Betty Seck, talibé Cheikh bu mag bi, depuis Italie, de la part de ta sister, ta fille Oumou Seck, madame Diagne, de ta maman Ndeye Fatou Mbaye ak toute la famille Seck. C'est aussi de la part de Yaf, madame Ciss, kooku sama jigéen la. Ñu ngi koy ziar bu baax, ma nga ñu fekkoon Sénélec Vincent, jigéenu Ousseynou Seck la. Voilà, Ousseynou mu baax mi, Ousseynou moo gën seexam sax, comprendra qui pourra. Ousseynou la kenn gënul, lekkul dara bàyyi kenn. Moom buy dem ci directeur Sénélec bi sax dafay yóbbaale ay frère am.
Billaay.
Moom ñun ñëpp lay yóbbaale, bàyyiwul kenn. Te soppeekuwul nag. Te des na tuuti.
Jëlul yoonu boppam.
Waxuma la Direction wu Sénélec rek, Ousseynou moom des man buñ ko nemee ministre de l'énergie du ma bett, parce qu'il est généreux. Ousseynou moo gën seexam. Yoof xam nañu li may wax, ñëpp xam nañu li may wax.
Jëlul yoonu boppam.
Si plateau bi yëpp li may wax nii yëpp.
Walaay, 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 walaay.
Bu dee nag dafa am ku ci gis boppam, affaire am la.
Jëlul yoonu
Non, kon kon yow.
Ousseynou daal moo gën seexam. Ousseynou la rek ak Assane Seck. Léegi nag yéen a Waaw, maa ngi bëgg a màmm de.
Li nga wax nag.
Ko ma la maamoon daal.
Waaye damay ragal ñu dem ba ci biir ma ne ko: "Ousseynou kaay ñooy wax, Assane sama préféré de."
Ñeme nga lu ko raw.
Donc Eh, soxna Coo ñëw na, ma ngay buubu tey de, dafa meebu, mu ngi ñëw léegi bégal leen ba midi 30.
Lu mu du génn ci.
Adja Aminta nee na fees lay waaj a dem de balaa dem màkk, bët ya baaxatul ba noppi bëgg dox rek di kii yangaañ. Joyeux anniversaire à Adjaratou Wuri Traoré. Adjaratou Wuri Traoré nag mooy borom Paris. Après, on attend la photo très rapidement. On lui souhaite beaucoup de bonheur de la part de ta maman, de tes sisters Kamissa, Nyouma, de la part de Siste Yaf, Madame Sis Fanta Sanokho. Bon anniversaire à ma petite sœur, lii nag démb la woon, maman Henriette di souhaiter un bon anniversaire à Ndeye Astou Faye. Ndeye Astou, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. C'est de la part de Yeta, madame Diallo, yaay Papa Demba, de la part de Taroxi Cissé ak toute la famille ñoom Ndiouk, ñoom ñëpp ñu ngi naan mieux vaut tard que jamais pour suma rakk Ndeye Astou Faye. On lui souhaite beaucoup de bonheur. Ndeye Astou, loo dund doyul. Et puis joyeux anniversaire à happy birthday to my baby, maman te souhaite la totale. Donc j'ai pas le nom, message bi noonu rek lañ ko jotee. Happy birthday to my baby, maman te souhaite la totale. C'est l'anniversaire de ma fille aînée Ramatoulaye Gueye, c'est son anniversaire. On te souhaite beaucoup de bonheur. Bon, je pense que li ci des, Apulaay, mën nañ ko jàllale, voilà, pendant que ñuy tàggatoo pour gagner du temps, puisque Adja Amina Poté yegsi na pour bégal leen ba ca kanam, en direct lay doon ci Télévision Futurs Médias. Ah oui, la dernière photo bi ma naan happy birthday, it's my baby, joyeux anniversaire. Apulaay, est-ce que mën nga ma ko génne laat? Voilà, maa ngi doog a jot tur bi. C'est de la part de Mami Sagna. Voilà. Joyeux anniversaire donc à Mohamed. Je te souhaite la totale de la part de sa maman Ramandaw. Donc happy birthday de la part aussi de Mamie qui t'embrasse très fort. Mohamed, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. On lui souhaite beaucoup de bonheur de la part de ta maman ak tata Mamie.
Exidex, merci. À lundi, lundi ou mardi?
Mardi.
Mardi, voilà.
Mardi, donc inchallah ñu dellu si.
Yow, sa anniversaire kañ la?
Sama anniversaire.
Ah.
Tey la.
Tey la sa anniversaire?
Tey la sama
Bilaay góoma la.
Ah, tey la sama pa Diallo laa sant nga ne Paa Juróom.
Tey la sa anniversaire.
Tey la sama anniversaire.
Loolu day sant Yàlla.
Ah bah oui, tey la.
Mais tey da nga ko simplal, c'est-à-dire.
Waaw.
Ay ex suñu ko xamoon jëndal la gâteau.
Yëngaloo Yëngaloo.
Non mais man je suis pas anniversaire.
Soxna Amina ay bi nga. Doo ñu may ñu jënd gâteau. Ex tey la anniversaire am, yëguñu ko. Soxna Amina, loo ñu jox baax na. Soxna Amina.
Waaw góore waay.
Soxna Amina, teral ñu.
Gâteau d'anniversaire pour Exidex.
Gâteau, ah, am na bu 200 000 de fan yii. Moo gën a moins cher.
Waaw, mooy bu chocolat bi.
Am na bu 150 000 de. Gâteau de am na bu 150 000. Ku ne li nga tollool ngay def.
Nee na ah.
Te dañoo bëri. Amina.
Kay eh, loolu ñaata la?
Batante. Ex, yàlla na nga gudd fan.
Amiin waay.
Ñu ngi lay ñaanal.
Longue vie.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin, amiin.
Yow nit ku baax nga.
Dëgg la.
Nga Yeewu Leen bi moom, c'est une grande famille. Voilà, famille la. Et Viviane waxoon na ko, am na ku muy laaj ni ko ci woy bi, laajal xaw ma kan li may def day jóge ci xol, day dugg ci xol. Donc ñun li ñuy def day jóge suñu xol, moo tax toujours day dugg ci xol yi, te li ñu nekk famille moo tax. On te souhaite beaucoup de bonheur.
Merci beaucoup.
On n'était pas, man je savais pas que c'était ton anniversaire.
Ouais, merci.
Mais konoon ma indi ay wëlis yeb bi, parce que maay sa doomu bàjjan, maa la gën a lakkal. Sénégal dafa xaw a doy waar. Lakkal gi ma la lakkal dina reetaanloo ñenn ñi, mais mun na sax am ñeneen ñoo xamante ni mën nañ la ci wax yeneen, mais mosoo déglu. Toujours nga ànd ak ñun avec beaucoup de modestie. Tu es très modeste. Bokk ci animateurs yi gën a mag nag fii ci Sénégal. Ndax bi ngay jóg boobu télé xewul, rajo xewul, WhatsApp xewul, TikTok xewul, amul réseau social. Boobu siiw dafa jafe. Ngeen nekk ci yéen animateurs yi di trimer, di trimer ba yegg si fii ñu yegg si ba tey, ñëpp am possibilité ak voilà, mën a bokk ci lowu animateurs yu mag yi. On te souhaite un bon anniversaire. Yow dund rek laa la sant. Dundal et reste comme t'es. Ñëpp lakkal la Nga wàcce sa bopp, modeste.
On t'adore.
Voilà, sa modestie la ñëpp la ñëpp bëggee.
Day jooy de.
Il est très modeste.
Non, du jooy parce que Àdduna amul solo.
Sa modestie la ñëpp bëggee. Waaw, suñu milieu bi dafa garaaw, mais nit ku baax nga.
Ngalla Ngalla moom bi mu ko Bi mu ko xamee, comme li nga wax, modeste, woyof, wàccee boppam malgré talent malgré talent bi ko Yàlla may yëpp, xam-xam bi ko Yàlla may yëpp, ak background, comme ni ñu koy waxee, bi ko suñ borom defal, teewul toujours mu ngi def la nga xamante ni fexe muy gën a baax, di gën a yiw, di gën a sell, ba pare nekk ka nga xamante ni man naa li may wax xam naa ko ndax doy naa si seede, ku fonk diineem la.
Je t'adore, ah. Dama la bëgg. Te du animateur bu ndaw, c'est un grand animateur.
Saa yuñ toogee dina ma waa oustaz, man dama dégg nangam, oustaz man de dama li nangam, oustaz li de nangam, oustaz li de nangam.
Taalibe Cheikh la.
Ba léegi rek mu may laaj bi ñu génnee imam Lamine Sarr, yal na Yàlla yokku leeram, mu téye yet bi di xutba, nee na ma yet bi pour lan la? Ma foog ne ku mu neex nga yor ko. Ma ne ko déedéet, bu dee jumaa la moom, comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko doon defe, noonu lañ koy defe, ndax sunna la. Te ma yokkal la si yonte Yàlla Musaa alayhi salaam mi ñu doon waxtaane sànq, yoroon na yet, te yet wi defoon na si kéemtaan. Yonte Yàlla, yonte bu Yàlla ma su yónni rek, yet moom sa sunna la, da nga koy gàddu. Yonte bi nag sallallahu alayhi wasallam, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu doon jiite da doon yor yet bi, donc noonu lañ koy defee. Loolu day wane ne toujours mu ngi gëstu diineem, te doomu aadama moom noo mën a mel, fexeel nga nekk ka nga xamante ni ku fonk sa diine nga. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla defal la gudd fan, Yàlla may wér la, may la wér, sàmm la, làq la fu yàq yeggul ci darajooy Cheikhuna Tidiane radiyallahu anhu ak barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ñëpp a ngi lay ñaanal, ñëpp a ngi lay souhaiter un bon anniversaire.
Vraiment nit ku baax nga, ku yiw, ku sell, macha Allah.
Lu ma ciy dolli, Exidex. On t'adore.
Li nga waroon wax yëpp Assane wax na ko.
Reste comme tu es, c'est tout. Mënuma ci dolli leneen. Tey damay bañ mu jooy, émotion bee ngi nekk di yéeg nii.
Tous tes collègues de Yeewu Leen, ñëpp a ngi lay ñaanal, ñëpp a ngi lay souhaiter un bon anniversaire, happy birthday en tout cas.
Merci, merci beaucoup. Merci, merci. Et puis Incha Allah.
Xanaa ñu bàyyi bu suba rek.
Jërëjëf.
Foofu rek nga yem, ah.
Merci, merci. Yal na leen Yàlla fay yéen it aussi, yal na leen Yàlla fay.
Yaram bee daw.
Ah, yéen a baax rek, yéen a woyof, yéen a modeste et tout. Pape Cheikh, li ngay wax et tout ça, ci yéen la nekk. Donc yan Yàlla lafal cat, loolu rek lay ñaan. Yàlla may ñu sutura ci biir ak ci biti, Yàlla gën noo boole kër gi, jàmm nekk fii, yàgg fii, sax fii, ndax ci loolu la ñu xam. Ba noppi, comme on dit, saawan baawan daal, di nuyu waa Tiwaawan gi yëpp, di remercier suma yaay bi ma njëkk a envoyé moom message démb, tey si fajar aussi tamit. Donc merci yaay, ah yow moom yal na la fi Yàlla bàyyi, sàmm la, sa taxawaay macha Allah, yal na la Yàlla bàyyi suñ kanam ba ca kanam ak kanam. Keita, jërëjëf, merci beaucoup. Di nuyu nag sama seex Anta Seck foofu ci Tivaouane, at Fat Diagne, sama taaw bu jigéen, ma nga foofu Tivaouane, Fat kenn. Donc Fatou, maa ngi lay nuyu bu baax. Jërëjëf Pape Cheikh, ba mardi incha Allah.
Inch'Allah. Merci encore et joyeux anniversaire à Exidex. Beaucoup de bonheur on te souhaite. Di nuyu suma xarit Makan, Makan le grand coiffeur.